Ngeen koy gis Assemblée nationale. Farba Ngom daa bëgg a forcer voter wala boog dafa bëgg a voter te wanewul procuration. Aminata Touré la bëgg a voter, ndax Aminata Touré joxe na li procuration déet. Li ci mënti am, resté connecté sur Bour News. Ña ngay xataraay.
Guy Marius Sagna moom ma ngi ca.
Farba ngay xataraay. Barth mu ngi croiser les bras. Guy Marius Sagna ma nga ca urne ba ak yeneen député yi. RT cameraman RTS baa ngi yëkkati chaise am. Xam naa li mooy bàyyi xeex leen te bàyyi samay chaise. En direct sur Bour News. Ngeen koy seetaanee noonu RTS, toxalool sa caméra. Xeexu député, xeexu député, bu ñu yàqee sa matériel tamit doo am foo ko fayee ko. Aly Ngouille Ndiaye ma nga fay, ma ngay ña ngay intervenir. Waaw, na voté avec procuration. L'opposition réclame la procuration de Mimi Touré. Waaw, sans fii nag assemblée la, sans procuration waru ñoo mën a voté, à moins que ñoom ñu yaakaar ne ñoo yore majorité. Gi yenu na urne ba, gi yóbbu na urne ba, gi nga yóbbu urne ba, gi nga yóbbu urne bi, gi nga yóbbu urne ba. Moo ko moom, nee na sama alal la. Mais gi yóbbu na urne bi, gi nga yóbbu urne ba. Waa kay, Barthélémy Dias nee na ko teg ko foofu. Gi teg na kii, teg na urne bi place am. Journaliste yaa ngay photo, nit ñaa ngay vidéo.
Ci coow loolu Guy Marius
Nee na na ñëpp dem toog. Gi nee na na ñëpp dem toog. Gi nee na ñëpp dem toog. Gi yéen na. Assemblée nationale du Sénégal ñoo ngi woon ci vote li nga xamante ni mooy les membres. Ña ngay négocier jël urne bi. Gii du gaaw a joxe urne bi, gii du gaaw a joxe urne bi. Ma ngay delloowaat urne ba. Gii ngi delloo urne bi. Gii joxe na urne bi, jox na ko Birame Souleye. Birame Souleye nga koy yóbbuwaat ba assemblée bi. Assemblée bi ren assemblée la 14e législature bi, 14e législature la. Bart ma ngay dànkaafu, da ngay dànkaafu Birame. Nee na ko bu mu dugal, dañuy bañ Farba dugal enveloppe Mimi. Nee nañ na Mimi joxe procuration wala du dugg Assemblée nationale. Waaw, tey nag xam naa ne toute la journée gisoon ngeen ne mbir mi amoon na dal, waaye léegi ba léegi moo ngi yëngu. Moo ngi noonu. Gi delloo na urne bi, waaye Farba dugalagul enveloppe bi. Nee nañ ko bul dugal. Opposition bi ñëpp taxaw nañ, ñëpp jóg nañ taxaw près raak. Ngeen ko gisee en direct sur Bour News, la télé des grands événements. Kii nga xam ne mooy gi teg na, toog na place am, waaye ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekk biir assemblée, ñoom tegaguñ seen place, seen li nga xamante ni mooy dellooguñ seen place. Maanaam ci gàttal, ñu ngi taxaw foofu di xaar Guy Marius Sagna moo defaat loolu.